Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Jabar yow lañ nopp. Gisoo Malick ñëw nee na mu ngi lay jéggalu, mu ngi tuub. Xanaa nag champion nga. Ana ñi doon wax da nga ñàkk fayda? Fii jigéen ñu bëri seen góor dañuy def naka su dul noonu, jigéen taxaw ne hee maa tey door la arrêt. Mais nee na mu ngi tuub, mu ngi jéggalu, jéemul xam mooy moo ngi lay baalu. Xanaa ndaw am nga ndam. Ah waaye yow gaawal dugg si live bi, eggalil naar bi.
Yeah, xoolal Kali, man am real nigga, like xam nga, am from the street. Man du ma tapet. Xoolal, man du ma seer. Gis nga.
Dootoo ko defati de.
Gis nga Kali, wi ma xaaral tuuti. Gis nga nit boo tooñee da ngay jégalu. Man maa def, man la ñu enregistré, mais nag ci biir enregistrement bi am na ñu ko wax tamit ci yeneen live yeeg affaire yooyu yëpp. Yaa ngi may dégg? Mais kenn du génnee loo xam ni lu may way di loola. Yaa ngi may dégg? Lu may wax mooy maa ngi jégalu soxna si, di ko baalu ak. Yaa ngi may dégg? Nit motul. Yaay la, jigéen a ma jur. Jigéen la, am naa ay doom yu jigéen. Tout ce que je vais dire mooy rek na ma jégal et puis on tourne la page quoi. Voilà, instant bi c'est pas le bon moment pour que, parce que xam nga am na ñu ko bëggul, sëy bi dafa bëri. Balaa ma koy takk lu nekk wax nañ ko. Xam nga, nee nañ damay jaay drogue, nee nañ damay sàcc, damay fen, damay whatever whatever whatever, mënoo fi nekk di lim. Mais ñi koy wax yëpp maa mën seen baay. Man ci laay wax toujours, man samay wax du ma ko nëbb. Li ma mën seen baay mënu ko, moo tax ñu may dénigrer. Mais ku ci taxaw ci man góor ma wala yow doo dara. Ku liggéey ba pare, dama am ñaanu waajur. Man du ma samba alaar, dama am ñaanu waajur. Sama ndey daf ma ñaanal. Sama yaay 2 jours 3 jours nga ni jël ma ko téléphone, barki alxuraan dafay dal sama kaw di ma wax lu nekk.
Normal, c'est normal.
Mais xoolal, aw ma kenn ku dul moom. Bu sama bët xonqee moom laay njëkk woo ne ko ma ah léegi lii am na. Te maa ngi profité tamit ah di wax sama am di jàmm ñi nga xam ni ñëpp ay nit lañu yoo xam ni ñëpp leen xam, dama tudd seen tur, di leen ñaanal Yàlla li ñu def tey ci diggante ngoon bi ak suba si, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Ñëpp général, du ma wax kenn turam wala lii wala lële. Yaa ngi may dégg? Xam naa ne rek man am naa ay xarit, xaw ma ko woon, mais tey dama xam lu bëri. Te yow Kali xam nga li may wax. Parce que am na ñu ma woo, am na ñi nga xam ni dana xew, ñoom duñ ci wax. Mais xam naa ne léegi gis nga lii bu passé faux bon la quoi.
Yow lii la la Amina bëggal nag, nga ubbi say bët.
Xaaral.
Ne am na ñoo xam ne Dara lu dul sa xaalis.
Kali, xaaral. Kali, damay wax ni xoolal, non xam naa loolu. Xoolal Kali, damay wax ni xoolal, mbër daanu na, mbër bu daanoo da ngay jël fëggatu defarwaat. Yaa ngi may dégg? Damaa daanu parce que man du ma enregistré waate, wax lu ñàkk fayda, du ma def lu luy way loo nit. Mais ñi nga xam ni ñoom ci loolu la ñuy dox wala di la chantage wo façon woo bu nekk woon nañ ma ko pour chantage ma, pour ay audio ay yu kenn xamul. Parce que kan la man Malick Naar. Mais Kali bu doon keneen coow lu jëpp dañ koy wax ni palax palax mu jeex. Mais problème bi man la, problème bi kan la? Amina la. Man nag lu may wax Amina mooy Kali, Amina nit ku baax la. Macha Allah, dafa bañ ku ko yàpp. Amina jigéen dëgg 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 la, jigéen bu mën a sëy la. Man li may wax toujours dama koy wax, Amina benn problème la am mooy dafa dëgër bopp. Mais xoolal, nit tamit doo ko tooñ ba pare nekk di kii wala affaire. Man nekkuma ko góor boobu. Moom la man ku ma nekk mooy jigéen, xam nga lu ma ci xam, teral la, jox la cër, suur la, aar la, taxawee taxawaayu góor.
Macha Allah.
Donc Amina, fekkee yaa ngi may dégg, ñëwaat sa place fii la.
Macha Allah. Waaw, c'est beau waaye gars yi des cœurs waaye Malick ne ko ñëwaatal. Non, dafa mer rek dem. Mais tas amul.
Loolu laa Bëgg booy.
Dara amul.
Su ma xamoon léegi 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 ban hôtel nga nekk, ma def taal sama oto jëli la. Loolu dara ba pare nag xoola.
Xam nga ne lii nag.
Amina, yaa ngi may dégg? Xoola, boo ñëwaatee ma yëngal dëgg bi. Li nga gën a bëgg sa àddina sa xol mooy lan? Or. Ma jënd or jox la, neexalaat la, parce que yonent bi xam nga ne wala est-ce que Du la bàyyi, du ma la mere, du ma la def dara, am nga.
Ndeysaan. Léegi Amina, xam naa dinaa ko après. Amina nee na bu dee or, jox nga ko or ba mu doyal sëkk.
Non, damay dolli, doyul parce que dama tooñ.
Xaaral tuuti rek, xaaral, dama lay wax yóbbalu Amina.
May ma defar affaire yi nag yow tamit.
Waaw, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti.
Dama tooñ, il faut ma jóg jégu.
Non, xaaral, xaaral tuuti, dam lay wax. Da nga ne Amina boo ñëwee ma may la or. Amina nee na bu dee or fees la ne ko dell, bu dee xaalis jox nga ko ba mu mot sëkk, bu dee tëdd fu baax jox nga ko fu mot sëkk. Amina nee na lenn rek la lay ñaan, nga gën a góorgóorluwaat, nga gën a moytuwaat. Nee na li muy def nii yépp c'est pour toi.
Nga gën a joxaat respect, xam ne respecté nga ko, mais nga gën ko dolliwaat respect, nga gën ko suturalaat, nga gën ko aaraat, nga moytu. Moytu waxul bul wax ak nit ñi, mais sóoraaleel du këpp ku la siiñ bëñ rek dalaa bëgg. Mooy sa jabar yàgg na ci milieu bi, gis na lu ne. Lii tey la la doon waajal ay temps, ñu ngi wax maak moom ak yow, mun na la Malick moytul réseau yi ak yeneen ak yeneen, parce que si réseau yi si la lépp di judd. Amina du tricher, du tricher. Tey jii ñëpp wax nañ ko, am na jigéen yu doon Sénégal, bu ñu sëy soon seen kër, ñu gis yaa ngi tëdd ak jigéen ci kaw lal, wala yaa ngi wax lu gën a garaaw si monde bi, wala dañ koy dégg ba pare toog fee lekk ci rek soow. Parce que lan? Parce que moonin bi nga koy jox. Mais Amina tey dafa dem bàyyi xaalis yi, bàyyi lal yi, bàyyi télé yi, bàyyi clim yi, bàyyi dollar yi, bàyyi or yi yëpp, dem wan la ne ko moom bu muy seeg yow du xaalis, c'est l'amour. Daf laa bëgg, daf la nopp. Sànq daf ma ko wax, dafa jooy, mu ne Kali, Malick rek laa bëgg ci kaw suuf, bu duloon dëgg ci moom duma ko wax. Donc yaa war a gën a góorgóorluwaat, nga gën ko iiraat, nga gën ko dollil sutura. Lépp lu mu ne Malick lii bëgguma, nga ne ko Amina comme bëggoo, xam naa ne lu bon la ci man, bàyyi naa. Xam naa ne yaa ngi ko koy defaral, mais parfois nga def nag su dul noonu. Lu rey mag nag ba mu dee, bu dekkee da koy baax. Sénégalais témoigné nañu fii live bi, gisoo kenn ku fi saaga wala ku mer, ñëpp a ngi leen di may ay kër, parce que dañoo gis seen couple bi dafa ànd. Sénégalais yi dañ leen yéene jàmm, ñëpp mënuñu leen a bëgg nag, parce que Yàlla amu ko, yonent bi bëggu ko. Am na nit yoo xam ne bu ñu sañoon tey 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 Amina dellu Sénégal, ay moromu jeegam di ree naan adi ana ku ñu doon may or, mu ngi fii toog tey Nord Foire ak Ouest Foire. Am na ñuy xaar loolu, am na ñuy xaar loolu. Am na ñoo xam ne du yow la ñuy añaane parce que kii de, parce que xam nañ ne ëllëg bu Amina demee fii ak 100 ans yow mun nga am beneen jigéen. Mais Amina dafa am jigéen ñu toog di signe parce que elle dérange, dafa nekkoon ci milieu bi di yëngal. Tey mu nekk Amérique, nekk haut niveau, parce que day toog ci TikTok bi jékki-jékki lan ngeen am problème hôpital sangam di def dooleem. Am na ñu añaane loolu Amina, bëgg nañu Amina jékki-jékki mere la, coow am, mu jël vie avion ñibbi Sénégal, ñuy bég di jëw si audio yi: ana ki doon jaay mu ngi Amérique, ana ko bàyyi woon télé bi dem Amérique, ana mu tey. Yooyu la affaire sénégalais la. Donc yow Amina laajul lenn, yaa ngi koy suturaal, yaa ngi koy may alal, yaa ngi koy taxaw. Sénégalais teg nañ seen bët. Bu ngeen dëggal si YouTube bi, dañuy jékki-jékki ne Amina 10 000 dollars a ngi nii, muy 6 millions ak lu teg, du benn, du ñaar, du ñett nga koy def. Njabootam, doomam, ñëpp dugg nañ fii di témoigner, dag leen di toppatoo. Kër jëndal nga ko Sénégal ba di ko ko tabaxal. Oto bi nga ko jëndal gis naa ko, Amina si boppam wax na oto bu macha Allah nga ko jëndal. Barki démb sànq, non maanaam barki démb sànq bi ngay dem da nga vidéo wane yeneen oto yi ngay def surprise. Kon yooyu yëpp duñ ci egg, xam na ne am na foo ko teg, mais gën a la góorgóorluwaat. Coowu audio yi balaa muy génn fii laa koy waxee, yaa ngi may dégg. Dama la woo, ma ne la Malick, nga ne ma naam, ma ne la moytul, moytul di wax ku ne, moytul nit ñi dañ lay enregistré. Barki yonent Yàlla Muhammad. Moo tax 2 jours la teg rek audio génn, ma ne ko frère, waxoon naa la ko, parce que man boo amee défaite damay am défaite. Tey boo xoolee sama bëti nga xam ne bokkut ak ni ma doon mel, ni ma doon sawaree nekkul ak tey. Amina da doon wax ak man jékki-jékki di jooy, man nit may jooyaal ak yow bu ñuy wax vidéo ga ma doon woo yow, xam nga munoon na ma si bañ a fekk, munoon naa ne sa weccat nga may may, am ngeen problème, ma toog fële ngeen réglé seen problème. Mais dama la jàpp comme ku ma bokk ak ndey ak baay, parce que yaa ma wax loolu. Amina ne Kaliphone, man it dama laa jàpp comme ku ma bokk ak ndey ak baay. Moo tax li am tey métti ma. Ñëpp wax nañ ko si live bu ñu déggee coow bi, Kaliphone la njëkk xalaat, pourtant bi mu leen xamee yàggul. Donc loolu Yàlla may leen rek ak si man rek na lépp rafet. Kilifa yi la woo, yëg naa lépp, ñooñu it ñu baax la ñu, macha Allah. Amina yëg na, gis nañu ko woo ñëpp. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne dañoo bëgg mu rafet. Sénégalais yi ñoo bëgg nga continuer di soutenir Amina, nga continuer di ko taxaw, nga continuer di ko jàppale, parce que tey dafa sori Sénégal, nekk Amérique, mu nekk fa moom kese, xamu fa kenn. Parce que bu mu nekkee Amérique doo gis Amina jël bisaab di jaay ci marché yi, bu doon loolu dina fa xam ay nit. Mais Amina ba mu ñëwee ba Amérique ba léegi biir këram la toog, bu génnee yéen ñaar ànd jënd ñëwaat biir këram. Kon sénégalais yi ñooy jékki-jékki naan jamono ji Amina warul wéet. Donc lu mu mënti demee si kanam tuuti, incha Allah, yor nga oto bu macha Allah, nga taal ko, nga jëli Amina mu yëg sa oto, nga ñëwaat sa biir kër, ngeen waxtaan, ngeen kaf, ngeen ree. Te Yàlla dogal na ni am na lu ñuy xaar, surprise bu àdduna yëpp commencé nañ ko xam. Loolu waruñ toll fi. Yéen ñaar xam ngeen ne lii du coow sax, xam nga yéen ñaar moom da ngeen yab sénégalais rek, da ngeen yab sénégalais rek. Ah Malick, neel Amina argaay, Amina argalema.
Kali, li ñuy wax rek mooy tu as tout dit, ah, parce que li ma wax rek, yow tu es un ami, sama xarit nga.
Yàlla moo ko def. Gis nga, xamante nañu dans un peu de temps, mais man da nga nite quoi, moo tax ma téye la. Comprendre nga li ma la wax? Man xooluma ci nit lenn, tollootuma foofu. Damay xool rek nit ki nit ku baax la, ma mën a ànd ak yow ci njëkk ak teranga, damay ànd ak yow. Xaw ma géwél nga wala tukulóor nga, séeréer nga wala naar nga, sama nekk ci loolu. Amina nag du ma jóg di wax ci moom. Yaay la, jigéen la, lu nekk jaar na fi, comprendre nga? Te nit mënul wax sama ñàkk taxawaay bu rafet wala sama taxawaay en tant que papa, en tant que góor. Yaa ngi may dégg? Les mécontents nag nañ toog di xaar quoi. Barki Seydina Mohamed, dama la wax leen, su ma xamee lan mooy tax rek moom bu newoon sax naa ko fase, du ma ko fase, du ma ko may baat. Donc c'est mécontent wala c'est gars yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog di xaar, nañu toog di xaar, nañu xam ba borom site internet yi ci live laa nekk moo tax di wax, mais du ma leen saaga. Sinon man maa leen gën a teppeeku, maa leen gën a réew. Yaa ngi ma dégg? Bu ñu toogee di wax ay Malick naa, man dama jantal, Yàlla dimbali ma, ma am teraanga. Yaa ngi may dégg? Maa tey toog di naan man lii maa leen maa leen maa leen mënuma li ñu mën, seen bàyyi mënu ko, du ñu dara. Duñu toog ci ay plateau internet bi di wax Malick Naar, Malick Naar. Dañu arrêté. Ah, ku ma ci am sa numéro naa la woo, daggal sa ndey, daggal sa baay. Comprendre du crime. Man passeport américain laa yore, boo ma ñëwee Sénégal kenn du ma def dara. Dama la wax lu leer, nañ ils n'ont qu'à arrêter ces faiseurs de
Non, bàyyil, bàyyil, bàyyil loolu, bul topp ñooñu. Calme-toi.
Non, xaaral, il faut
Non, bul yàq li nga wax. Xoolal Malick, non, dama lay dagg wala man ma wàccee la sax. Non, xam nga ñi toog si site internet bi ñoo xam ne mën nga leen fay 20 ans. Bul toog fi di wax day da ngay waaw, bu leen bul kii quoi, wax nga li nga wax, bul focus si ñooñu. Waaw, c'est juste amuñu woon pour toog di la jéem a yàq.
Dafa nekk ni xoolal, dama am njaboot. Da nga may dégg? Dama am njaboot.
Si.
Ñu may dégg ci fu nekk. Nee naa jusqu'à l'extinction du soleil kenn du ma dégg ci lu ñàkk fayda. Man xale bu jigéen moo ma enregistré, xale bu jigéen bi su ma neexee joxe léppam ñu teg ko ci live.
Garaawul, garaawul Malick, Malick, xaaral ma wàccee la.
Passé passé bu bon la.
Garaawul, garaawul.
Yaa ngi ma dégg?
Bul dugg foofu.
Lépp xam naa ko.
Wax nga lu rafet.
Kali, xaaral, Kali, xaaral.
Non, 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 non.
Il faut que xoolal ñu teg lépp ci table. Man dañ ma tooñ.
Garaawul.
Man du ma enregistré nit, man du ma wax ci nit lu bon.
Waa, garaawul.
Xoolal, ok, maa ngi lay dégg, du ma wax ci nit lu bon.
Man li ma bëgg, li ma bëgg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.